Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Heure bii déwén li nga mën, yàlla na nga fa, yàlla na fulandi, yàlla na nga mën lu ko ëpp. Di wax ni suñu xol sedd na. Ñu ngi lay seedeel ni ñun amuñu lenn, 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 bëgguñu lenn, soxlawuñu lenn lu dul ku bëgg Sang Sarr. Loolu moom moo ñu jaral ñu bàyyi lépp won ko ginnaaw, ndax Sang Sarr mi nga xamante ni moom nga tuddee bés bii te yëg ko, te yëg boobu ñun dara bertuñu ci te dara réeruñu ci nit, moo tax ñu woon lépp ginnaaw pour teew si ci lii. Loolu ñu ngi la koy seedeel, di wax ni tey ñi fi nekk ñëpp, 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 bëgg bi nga bëgg Sang Sarr, loolu rek moo leen fi indi. Ndax bu dee bëgg Yàlla, Sang Sarr, ku bëggul Yàlla mënuloo ànd ak moom. Ku bëggul Yàlla mënuloo ànd ak moom. Sang Sarr du ànd ak ku bëggul Yàlla, Sang Sarr du ànd ak naafeq. Sang Sarr Yàlla rek lay wax te Yàlla lay digale pour ñu wax ko. Kon képp koo xamante ni bëgg nga Yàlla rek, Sang Sarr bëgg na la. Te Sang Sarr ku mu bëgg ku ne, ñun yëg dañuy yëg ni yow mi bëgg Yàlla moo tax mu bëgg la. Bëggeewu la dara saayir nag, ndax moom du naafeq. Yàlla rek moo tax mu bëgg. Lu déwén di wax ni képp koo xamante ni yaakaar na la, Yàlla na la suñu Borom boole yéen ñëpp teg leen loxo. Yàlla may la wér, may la kàttanuk saayir, may la kàttanuk baatin. Di wax ni dañuy barkeelu rek te tënk, ndax fii luñ fi wax lu ne, luñ fi war a wax lu ne, fekk nañu wax ko ba pare. Dafa di xëy na mënuñoo ñàkk bañ a wax rek, moom moo tax ñu jël kàddu gi. Waaw, waaye dëgg-dëgg sang yaaram lépp mot na, jàppal ni daal bëgg nañu. Jaajëf.
Kel baax te Yàlla dolli sutura ci daraja Borom Daaru. Ñu ngi nuyoo ko siyaar ak bëggee ak jaajëfal ak jaaraamal kilifa yu tedd yi nga xamante ni ñoom la ñu toogandool ci njiital jëwriñu daara ji, waaye itam Cheikh Aline Ndong, ànd ak Cheikh Moussa Faye, Seydina Aline Diouf ak Baye Thiam ak sëñ Modou Jonn. Waaye itam ñu ñëw fi ànd ak waa Ahlul Ansaar gi yépp ci ndigalal kilifa gu tedd gi di Maulana Cheikh Souleymane Sarr. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla dëgëral te Yàlla taxaw ko zaahiran wa baatinan ci darajaay kilifaam gu tedd ga muy Maulana Cheikh Abdoulaye Sarr, borom Ahlul Ansaar, di jàmbaari fakk tëdd, di Baay Faal boo xamante ne kenn ku ne xam na ne dundam gi du woon dara lu dul laa ilaaha illallaah. Kenn ku ne xam na ne buñ dee wax Baay Faal ci kër Cheikh Moussa, xel dina daj Cheikh Abdoulaye Sarr. Baay Faalu kër gi, jàmbaar tigi. Looloo waral buñ dee wax Baay Faal tam wax ko ci laa ilaaha illallaah. Ndax saa bu ñu nee guddi Maam Cheikh moom, xam nañ lañ fay xaar. Lañ fay xaar leen képp la te may kalimatul xaq. Waaye daaw dama ne woon ne guddi gi dafa doon wër borom. Mel na ne dafa am lu ñu doon seet, ñu ne ko mu ngi nii, ñu ne ko nipp téye ko. Loola waraloon bi si kër si daano, ma ne kon na ngeen yëg ni ndigam Yàlla mu ñu may ñuy dund ak ci talaka fekkee, na ngeen xam ne guddi Maam Cheikh gii waa Ahlul Ansaar ñoo koy moom ba faw. Ndigam Yàlla mën nañu dund. Li waral loolu mu neex ma mu naqari ma, loolu la Yàlla dogal.
Nangu nañ ko it, te it moom lañ fas yéene wéyale. Moo tax xam nañ ne gis nga le 7 bii nga xamante ne maanaam moo tombé woon ak cant yi.
Wala bëgg.
Am na xew-xew bu naroon xew ci biir kër gi, mooy bésub su ma jumalee tu tànk yi, jeunesse bi. Waaye comme sang bi xam na ne cër bi cër bu Cheikh Abdoulaye Sarr la, mu jaral ko mu daal di toxal bés boobu, jëmmal bés bii ngir cër bi nga xamante ne moom la Cheikh Abdoulaye Sarr séddoo. Te lii li muy tegtale rek mooy góor Yàlla gi mu doon, ay rijaal yoo xamante ne soo leen ne jàkk nga gis maanaam ñuy dundee ci Yàlla. Waaye boo dégloo sikkar si, xam ne ay góor Yàlla ñooy sikkar, xam ne ñii li ñuy tudd dañ koo yëg. Waaye itam am na lu mu leen jaral, waaye itam dëggu nekk na ci ñoom. Yaa ayyuhal lazina amanu kunu, nekk na maa saadiqiina, way dëggu. Laa ilaha illallah soo ko yëkkatee, bu dëggoo ci yow day sar ci xol. Moo tax yëkkati bi ngeen yëkkati, doomu aadama yi mënuñoo toog. Ñoo toog mooy fa mu àgg la. Moo tax jëmm ji ay arf la ba mu jeex tàkk. Boo nee laa ilaha illa, araf yi dañuy yëngu. Moo tax foo jaar teewee. Moo tax may wax ne ku la gën a yembare, ku la gën a yaafa, soo bëggee mu yëngatu, dugal ko ci sikkaru laa. Bu duggee ci sikkaru laa, foo jaar mu yëngatu. Bu duggee sikkaru laa, foo jaar mu yëngatu. Rawat na boo xamante ne dafa dëggu.
Mandi mbaax, mandi leer.
Mandi mbaax, mandi leer, gor su mandi day yëngu. Gor su lu mu mandi. Leer gi ku mu sar sab dënn, foo jaar nga yëngu nag. Jàpp góor sor ko leer, xol ba fees muy bëngee. Ñu ni waat jàpp góor sor ko leer, xol ba fees muy bëggee. Kon am na bëngee, am na bëggee. Bëngee mooy nga nekk yow leer gi dalay gand, nga xamante ne yaa ngi bëngee loo xamante ne li sar ci yow moo tax ngay bëngee. Bëggee nag mooy gaa yi toog di bëggee di ree rek nag, seen xol yaa ngay naat ngir la ñuy dégg mu dugg seen nopp yi. Kon bu Cheikh Souleymane Sarr ebalee leen ngir ñëw, mbégte gi ma njëkk am mooy Cheikh Moussa Sarr mii, Cheikh Moussa Faye, bi ñu taxawee ci buntu kër ga, daf ma ne: sang bi, bis bii dinañ ko gën a waajalaat. Bu jaree sax fi nekk nii ñu mën a ñu wut ñaari bis ëllëg déwén a jàmm. Ma ne ko mat na. Ma ne ko mat na. Ndax lu tax? Waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Gis nga Cheikh Moussa moo liggéeyee noo xamante ne mboolem ku ko dégg, koo gis di nga ko bëgg, te di nga mën a nekk ak ñëpp, mën a jëflante ak ñëpp nag. Lan moo gën a rafet lii? Waa ahlul ansaar bàyyi ko fu sori, góor ñi ak jigéen ñi, takkaayu laxasaayu ñu leen ilaa Ndar. Lu tax? Dañuy dooleel si suñu mbokkum taalibe. Cheikh Moussa ni woon fu waay fekk sa morom sa doole la. Ngeen ñëw dañu dooleel si fii. Ba pare nag ngeen ni kon des na nag doole ja, ñun de ñu ngay dem. Lii muy ak gore. Kon gàcce ngaalama Cheikh Souleymane Sarr. Te li ma gën a neex ci moom mooy kilifa la goo xamante ne dafa am dal, dafa am yar, dafa am teggin. Cheikh Souleymane du siggi sa xool la, te fees dell ak Yàlla. Yàlla na gudd fan, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak barke. Xam nañu yéenam ci kër Cheikh Moussa. Sanga bi boo ko fekkee mu toog, da nga koy, te li ci gën a doy waar mooy néew na loo ko fekk mu toog ci kaw. Soo ko bëggee teg ci kaw sax mu wàcc, mun na fii baax na, nga wax wax mun na fii baax na, ñu naay Baay Faal lañu.
Doomi Baay Faal day nekk Baay Faal, te moom doomi Baay Faal la, kon Baay Faal la. Waaye Baay Faal, Baay Faal lay àndal. Cheikh Moussa, xam ngeen ne daaraam ji ay Baay Faal a ko taal. Cheikh Souleymane Sarr, daaraam ji ay Baay Faal a ko taal. Kon Cheikh Souley Sarr, daaraam ji ay Baay Faal a ko téye te ñoo ko taal. Looloo waral nag guddi maam Cheikh gi doon wëndeelu di wër borom nag mun ne ci Cheikh Abdoulaye Sarr, te dootu ko bàyyi mukk nag, incha allahu taala. Moo tax kon mbooleem seex yi nga xamante ne maanaam nekk nañ ci biir kër gi, ku ci teewul ci jëmm, teew nga fi ci ab yónnee. Ñu ñëw daa teewee ngir ñëw teew ci bés bii. Gërëm nañu, santat nañu, béggeete nañu. Billaahi wallaahi wa taalaahi, suñu xol dafa sedd, suñu xel dafa dal, suñu yaakaar daa dollee ko. Jaami Yàlla yi bar na ñuy tëdd di nelaw, waaye nelaw day fekk nga mën a nelaw. Nelaw day fekk yow nga mën a nelaw. Li war a nelaw ci yow, bu fekkente ne mu ngay dund, du mën a nelaw. Sànq bi may toog fii rek ci kàddu yi, léeg-léeg ma toog fii, ma toog man yëg ne man maa ngi dallu, waaye xoolal bi ma jëlee kàddu gi ak nelaw ya naaw nanu. Li ma ci dal ci noonu moo ci dal góor Yàlla yi ba nga xamante ne dañoo yàkkam cee teewee. Xoolal bi judaay ñu biir ni wàccee sikar si, maanaam xam gaa yi doyluñu.
Doyluñu, duñ doyal, duñ doyal.
Te yëg nañu ne maanaam yéen doylu leen sikar si. Kon wallaay ca kaw ca kanam. Moo tax ma ne kuy sikar di óbbale, jàppal génnee. Yëgu ko, sikar mënti ànd ak óbbali. Laa ilaha illallah bu dëggoo, wallaay fi ne kenn day sarsarale. Te loolu la ñu gis ci yéen, ci guddi yi, ci bëccëg yi, suba ci ngoon yi. Daaw bi ngeen sikkaree ba noppi, waa gox bi ñooy wax ne maanaam sikkar su kawe sax, man leen gisagu leen dara. Ñooño Yàlla def na ci ñoom loo xam ne sirru sikrullah boo xamante ne bu ñu sikkaree nag nga bëgg, nga kontaan. Waaye ba beneen yoon, waaye defe naa ne bu ren bii, dàkk na mu daaw. Moo tax maa ngi gis góor Yàlla ci biir sikar si ñu ngi bégee, maa ngi kontaan, sama xol a ngay sedd. Ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana munisiru. Naka takkoo baatu laa ilaha illallah moo gën ci lépp lu murit lu muy bari ci aw làmmiñam nag. Cheikh Moussa joxewul dara lu dul laa ilaha illallah. Mu ne ko yokk yaa yokk, ku wàññi yaa wàññi. Waaye li ma joxe mooy laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lah. Bu doon julli gi dañu wuji Cheikh Moussa, dañ fekkoon nañu ki def. Bu doon koor gi dañu wuji Cheikh Moussa, fekkoon nañu ki def. Kon kenn ku ne ci ñoom lan nga wujjee Cheikh Moussa? Lan nga wujjee mooy kalimatul haq te mooy laa ilaha illallah. Waaye lan nga dégg? Xam Yàlla goo xamante ne maanaam da nga ko tële woon ci sa bopp, say bokk tële ko ci yow, nga jéggi fa say bokk yëpp, fop sa jëmm jébbal ko ab jëmm, ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin. Jëmm ji ne la ces jox la baatu laa ilaha illallah, ngay dox ci waxi Bamba ja, wa in takun mubtadi'an fa nafyu awla ma tasimi yaa uxayyu bika bi laa ilaha illallah. Ndigam da nga nekk aji tàmbali, da ngay dàq di saxal. Ñu ne ko looy dàq di saxal? Da ngay dàq lu dul Yàlla di samp Yàlla. Laa dara ilaha nekkul ilaa ku dul Allahu Yàlla. Olof nee na lu dul Yàlla neen la. Ngay dàq neen di samp Yàlla, di dàq neen di samp Yàlla, ba keroog nga ne ko ciix. Mu ne boo yeggee nag, wal muntaxi muttasilu bi Allah. Xanaa mooy li mu wax ne suñu mbokk tijaan yi, mu ne bu ñu wasifaa ba yeggal, mu ne mu ñu Cheikh wax loolu de, mu ne Cheikh nee na bu ñu wasifaa ba yegg. Allah, Allah, yaa ngoog, yaa ngoog rek nag. Allah, kon yaa ngoog doy na. Damay wax saay tan bay topp sàcc, ne tànk baa ngi nii, ne tànk baa ngi nii, soxla woo tànk bi marqué ci suuf si, waaye tànk sàcc bi nga xamante ne mooy dund moom nga soxla. Bés boo demee ba gis ko, da ngay jig bàyyi tànk bi ne mu ngi ne, muy waajaa ngi ne. Laa ilaha illallah dafa la yóbbu ci Yàlla borom jaam ñi. Kon boo demee ba àgg ci moom, téyel. Loolu nag moom moo ñu dal ci laa ilaha illallah. Moo tax amuñ ci sago. Kër Sëñ Moussa amul retraité ci laa ilaha illallah. Waa ji daa tudd Yàlla ba daa retraité. Kër Sëñ Moussa Amul. Keroog ba ngay gën di dem, di gën di bijaaw, ngay gën di bëgg Yàlla. Keroog ngay màgget, ngay gën di tudd Yàlla. Ba keroog ngay faatu, yaa ngi tudd Yàlla. Kër Sëñ Moussa amul toggal fii, toggal fii ngir wax laa ilaaha illallaah de. Dafa nekk ci sa deret ji, sax ci yow ba nga xamante ne maanaam amul kenn kuy toog di la wax naan tuddal laa ilaaha illallaah. Kon jërëjëfee borom daaru.
Jërëjëf waay, jërëjëf yow it.
Jërëjëfatee njàmbi borom daaru. Góor gi gu fekk ñi nga xamante ne du ñu woon ay góor, mu góoral leen ba góor yooyu di góoral ay góor. Moo tax góor la ñuy wax waa góore waay, waaye jigéen la ñuy wax waa kumba waay.
Musoore waay.
Waaw.
Jigéen dañ koy ne musoore.
Looloo waral maanaam Yàlla ne yaa ayyatuha nafsu al mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyatan fa duxuli fi ibadi wa duxuli jannat. Yow borom bakkan bu dal bi te tey, dëppal nga jël si man. Soo dëppee jël si man, ci laa lay gërëmee, nga gërëm ma, ma boole ci jaam ñi nga xamante ne ëllëg àjjana mooy doon seen Seen kër.
waa kër.
Waaye nag fi man li ma tax a jóg mooy lan moo tax mu indi ko ci genre féminin. Yaa ayyatuha nafsu al mutmainna irji'i ila rabbiki. Lu tax waxul rabbi, rabbika? Ñi jàng français xam nañu genre féminin ak genre masculin.
Xam nañ ko.
Masculin. Kon féminin da koo jigéenal. Tegtal bi ndekete mooy yow mi dox jëm ci Yàlla doo góor.
Oui.
Ki dox jëm ci Yàlla du góor, waaye day wuti bëgg doon góor. Kon comme du góor kay, kon lu mu doon?
Waaw.
Kon jigéen la.
Góor jigéen la ba.
Waaye boo yeggee da ngay dëkk Góor.
ko ci kaw.
Moo tax bari na ko am 12 doom di sole pantalon ak chemise. Waaye ca toolu Yàlla ba jigéen bu mag la fa.
Góor jigéen la, góor jigéen la, non, non, du jigéen.
Bari na koo xamante ne moom tam ci jëmi boppam muy mbusóoro, ñu jàpp ne jigéen la, waaye fa kër Yàlla góor la.
Góor la, waaw.
Moo tax suñu soxna Jaaratullaahi, kooku góor Yàlla la.
Góor la, ay du.
Suñu yaay Mariama, suñu yaay Aïcha, ñu ne kooku góor Yàlla la. Suñu yaay Xadija, kooku góor Yàlla la. Et pourtant forme adamique bi jigéen la, waaye la ci biiram góor la. Dem na sax ba bay soññ nit ki, boo bëggee mu am yokkute ci la muy wax, da nga ko naan waaye góorgóorlul waay. Doo wax mukk jigéen jigéen dul góorgóorlul rek. Kon ñëpp bëgg doon góor. Kon nag ndokk bi ñu Cheikh Moussa defee ay góor. Jëwriñ Lamine Xumma, Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral cëram. Daf ma ne képp kuy Baay Faal, mu ne ci daraja Cheikh Fall nga nekk lañ la wooyee Baay Faal. Ma ne ko waaw. Mu ne waaye képp ku bëgg a màndi leeru Baay Faal, da nga dem seeti Njàmbe. Mu ne maam Cheikh Fall mooy aboori jaalulaahi, mu ne mooy bàyyi góor ñi. Waaye mu ne Cheikh Moussa Cissé mooy ummu rijaalulaahi, mooy ki nàmpal góor Yàlla yi. Ñoon fi léegi ne ay jamono man mii dama doon yore ay njeñ, di soli sagar, di takk sama ndiggi, di wuyu ak Baay Faal. Ndeke xam-xam Baay Faal awma ci tus. Waaye bi ñu jaxasoo ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom Daaro ci daraja suñu Mawlana Baye Cheikh Ndiour Abou Diallaye, de passage ñu ngi koy ñaan la Yàlla yàgg yokk ak wér ci daraja borom daaru. Te lañu soog a nàmp ci weenu Cheikh Moussa bi. Moo tax weenu Cheikh Moussa bi boo ci nàmpee da nga sur ween yépp nag. Xale buy jooy te jaaxal ñëpp, lu ñuy wax? Jox ko yaay ji. Lan la ko yaay ji jox? Ween bi. Le lait maternel est un aliment complet. Bu ko jox, boo gisee tout tànk bi buñ ko joxee weenu yaay ji, da ngay gis maanaam muy commencé di baaral jooy yi, di wàccee jooy yi, di wàccee jooy yi ba njëkk-njëkk mu ne teg. Cheikh Moussa fa la ñu fekkoon. Fekkoon nañu ñuy jooy, fekk nañu ñu réer, fekk nañu xamuñ dara, fekk nañu gisuñu dara, fekk nañu àgguñu fenn. Waaye bi ñu mosee si yoonu Cheikh Moussa ci ñun ñëpp nag, kenn ku ne jooyatoo. Moo tax bi ñu nekkatu tànk dafa am way bu ñu daan woyantoo naan yaa ngay naana naan, yaa ngay ñiroo commandé, yaa ngay naana naan, yaa ngay ñiroo commandé. Demoon naa bay bëgg a jooy, jooyatuma, ndeke Yàlla may na ma sama jabar jilee. Suñu mbokk chrétien yi ñoo daan way way woo ci seen ay ceet ba ma gindi ko ci Yàlla. Way yooyu daf ma dikkal, ma ne ñun ñu ngi doon naana naan, ñu ngi doon niroon ne dañoo màndi, ñu ngi doon naan, dañ doon niroon dañu màndi. Waaye ndekete yoo Yàlla indi nañu njàmbi borom daaru. Moom lañ lay wax ci way ba.
À la Clairefontaine, mu ne maanaam l'empromené, j'ai trouvé l'eau si claire que je me suis baigné. Il y a longtemps que je trouverai, que je me baignais, jamais je ne le trouverai. Ndox mi ñu Cheikh Moussa jox, kenn ku ne ci ñoom yàgg ko wër, foo ko jëlee, ci Cheikh Moussa rek nga ko mën a jëlee. Te kenn ku ne yaa ngi jéem di set te mosuloo set, ci Cheikh Moussa la ñu sellee. Kon gàcc nga la ma borom daaru. Damay soññaat sama bopp, di soññaat kulli rijaalu yi ci ñu delluwaat góorgóorluwaat suñu diggante ak suñu sang yi. Maa ngi ci soñ sama bopp, di soññwaat kulli rijaalu yi, nañ delluwaat góorgóorluwaat suñu diggante ak suñu sang yi. Bu ñu bëggee yokk ci Yàlla, bu ñu bëggee am barke, bu ñu bëggee yokk ci Yàlla, bëgg am barke, foofu ñu jaayante ak suñu sang yi. Nit du nay ci boppam, te bu ñu nayee suñu bopp du ñu am barke, bu ñu tebee suñu bopp dañuy am barke. Cheikh Moussa lu ma waxoon, xam-xam dama koy maye, waaye barke dama koy jaay. Te lu mu ci teg xaw a dee moo koy taxa am nag. Kon damay jàpp ne bu fekkee ne da ngaa bëgg dara, il faut na la jaral na nga def dara, na nga def dara. Sëriñ Tuubaa nee na mën a dee kenn defal kenn dara, te kenn defalu kenn dara, lu waaye def boo boppam. Nit nag na yëg ni moom boppam la liggéeyal, liggéeyalul kenn. Bu demee ba yëg ne sa bopp ngay liggéeyal, yow loo def da nga koy xeeb. Waaye bu fekkee da nga jàpp ne maanaam du sàngam nga liggéeyal, mën ngaa yoxee si li nga def. Yàlla bu ñu bew, Yàlla ñu bëgg suñu bopp, Yàlla bu ñu naw suñu jëf, Yàlla bu ñu bew, Yàlla bu ñu gis suñu bopp, Yàlla bu ñu naw suñu jëf. Yàlla ñu Cheikh Moussa teel boppam, Yàlla ñu doon daraay Cheikh Moussa. Ndax wax ne sama dara du yàqu, sama dara du yàqu, sama dara du yàqu. Kon Yàlla ñu doon daraay Cheikh Moussa. Daraay Cheikh Moussa buñ ko see doon dañuy blende. Mbokk yi, kàddu yi lu ci dëng, xam ne mat dem jaam moom moo ñu jàpp rek nag, waaye lu ci jub ngeen xam ne maanaam dañ koy sant Yàlla borom jaam ñi. Sama xol a fees, ànd ak mbégte ak contentement ci jëf ju réy ji ngeen jëfati, ndax c'est pas la première fois. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla yóbbu ñu ca suba jàmm, yóbbu ñu ca déwén jàmm, ay déwéni déwén, ci barke Cheikh Moussa, barke Mawlana Baye Cheikh Ndiour, barke Cheikh Souleymane Sarr, barke Cheikh Abdoulaye Sarr, barke kulli rijaalullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.